Ak yow nee na tuuti siifal.
Non, d'abord sur la communication de Pape, xam nga Pape moo ko tey quoi, moo ko def exprès, mooy li Abdou wax. Et c'était vraiment bien réfléchi. Waxuma la capuchon bi kese, mais oh dëgg, nee na bu leen, nee na ma buñ fàttee. Comme ma message, nee na ma actualité bi buñ ci fàttee Tijaan yi, Tijaan yeeg.
Oui.
Non, ko fàtte ma ko de.
Bu ñu fàtte
ko doogaale nii de.
Babacar, maa ngi leen nuyu bu baax. Non, c'est-à-dire mooy li Abdou wax sànq. C'est très important. Pape Ngagne dañ ko bëgg a sacrifier. Ça dañ ko bëgg a tooñ comme ni ñu tooñee gor yëpp. Ñu convoqué ko mu ñëw. Peut-être buñ duggee ci fond bi ak convocation.
Oui, il faut ñu dugg ci.
ak li Ci ñëw la responsabilité de Pape. Bi nga xamante ne moom lañ Mooy léegi Pape bi muy ñëw, li tax mu sol capuchon bu gris?
ak tamit Papa Doudou Wade.
Pourquoi choisirul beneen couleur?
Beneen couleur. Et pourquoi le choix?
Pourquoi mu choisir capuchon aussi? Mu sol ko ñëw. C'était pour montrer aux gens, comme ni Abdou waxee léegi, ki nga xamante ne moom moo sol capuchon bu gris taal réew mi, daw ay responsabilité, lii moo waroon a nekk responsabilité.
Dëgg la.
Mooy assumer pleinement ses responsabilités. Pape Ngagne, su ko neexoon, bi ñu ko convoqué du ñëw. Parce que dañ ko woo téléphone.
Dëgg la.
Man, bu ñu ma convoqué par téléphone, du ma dem. Man. Loolu moom yàgg naa leen ko wax, loolu moom xam naa ne waa sûreté urbaine xam nañ ko.
Am nga droit.
Xam naa ne procureur bu ñu ma soxlaa moom, nañ ma indil convocation, loolu yàgg naa ko wax. Parce que am naa ci droit.
Dëgg la.
Pape Ngagne su ko neexoon bañ a dem.
Dëgg la.
Parce que dañ ko woo téléphone.
Waaw, te xam ki ko woo wóoru ko sax ne policier wala
Te bu ko neexoon mu ne ko indil ma convocation sama kër. Toog di xaar, te bu boobaa, su boobaa maanaam buñ ko indilee convocation le vendredi bi, peut-être lundi bi mu dem wuyu ci. Munoon na daw yi su ko neexoon. Mu toog ne du ma dem wuyu ji week-end, parce que week-end bi su ma demee mun nañ ma téye. Donte moom xam na ne deful dara. Doywuñ ko dara, mais xam na avec ces gens, même boo deful dara, s'ils ont envie de te voir croupir en prison, tu vas croupir en prison.
Maa ci xam dara.
Dëgg la, kii da xam na ci dara.
Soo deful dara, xoolal réew mi maanaam.
Ñoom xaaral sa nga def.
Pas besoin.
Waaw, non, da fait quelque chose, non, tu n'en as pas
Ñoom daal nañ am envie nga tëdd rek, ñu jàpp la.
Te léegi aussi am na Yacine Fall.
Sama copain grade bi loolu la may wax, mu ne ma gars yi amagul envie ci yow rek. Ma ne ko xam naa ne gars yi amaguñ.
Mais loolu nag bu ñu amee envie ñoom soxla ñu dara.
Ñoom soxla Soxla ñu nga def.
Yacine Fall la ñu wutal surtout léegi. Soxla ñu.
Mais Fad moom mooy dañuy xaar occasion.
Waaw, dañuy occasion lañuy pour porox ndol.
Waaw, porox ndol.
Léegi nag comme Pape fan yi yëpp mu ngi doon def ay chronique comme ni nga ko waxee.
Les 5 minutes de Pape.
Waaw, ñu ne Pape mi comme moom.
Liñ sukk ay laa ko bala moo naaw.
Depuis un certain temps ni ñu ko xamee mooy ñëw def forom fàcce de génn dem.
Te nag ma doogal bala maa fàtte mooy Pape Ngagne.
Ñu tiital ko.
Du rek faram fàcce, dafa yor appareil.
Oui.
Te appareil ba yàgg ko mettre à leur service.
Non, ñii maanaam Maanaam ñii ni ñuy xalaatee, fi ñuy xalaatee laa xam nga boo ne Aïssatou Diop Fall yii, Aïssatou Diop Fall moom waxuma la kii rek, mais réseau bi mu yor, mais am na ñoo xam ne jàppuñ ne Pape Ngagne journaliste bu war a am ay
Voilà. Ñoom, voilà, merci beaucoup, waaw.
Un journaliste chevronné yàgg ci am ay renseignements, parce que Pape Ngagne doo ko dégg mu def ay révélation.
Déedéet.
Pape Ngagne doo ko gis mu dem feneen di def ay émission. Pape Ngagne doo ko gis muy bind ay chronique, doo ko du def ay révélation.
Demul.
Tu as l'impression que Pape Ngagne xamul dara ci réew mi. Nga ne comme tapette la, xaaral ma jéem ko noppaloo parce que 5 minutes yi muy def nii ci faram fàcce baaxul.
mu ngi ñëw, Mu ngi baaxul.
Il faut pas que mu kii.
Dëgg la.
Il faut ma yëngal ko mu jéem a mu jéem a noppi tuuti.
Tu as trop raison, tu as raison.
Pape ñëw wane leen ne man déjà man du ma ragal boo doomu Pikine la. Benn ñaareel ba aussi, seen waaye ji tax ngeen bëgg maa jàpp, seen waaje bañ ko jàppee ba mu solee capuchon dem làqatu ji defi la muy def tëjum réew. Bañ ko woowee dafa daw.
Dafa daw.
Dafa war a jël ses responsabilités. Moi, j'ai pris ma responsabilité, ma ñëw. Donc la communication jàll na et Pape wane na taxawaay bu mat sëkk ci li nga xamante ni moom la kii ci ngoon gi ko fekkee foofu ci biir, parce que man j'ai eu la chance après ma yéeg ci kaw fekk ko mu toog. Waaw, muy toog relaxant di xaar. Di xaar, di xaar, di xaar kii. Di xaar, di xaar Enquêteur yi.
Dafa yaru. Rek la tranquille.
Xaar, relax, lekk, naan. Boo ñëwee mu ne Waaw.
Autorité bi.
Autorité bi te nag noonu la ñuy naxee.
Boo ñëwee mu ne la non, man kay maa ngi ci jàmm, mais yéen maa ngi leen di massawu. Moom xoolal, fàtte na boppam.
Waaw, dafa bëri kersa.
Pape démb maanaam fàtte na boppam. Mu ngi ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci mbedd mi.
Xol bu rafet la yor nag, il a un très grand cœur, moo ma gën xol.
Waaye fàtte na boppam, mu ne non, man kay maa ngi fii, xam naa ci li ma nekk, mais ñi nekk ci naaj bi toog foofu, coono bi ma leen teg, franchement maa ngi jéggalu.
Ci non, da ngay après da nga naan mais Pape moom du xalaat boppam. Lu tax muy xalaat ñee après dañuy ñibbi, mais ñun on se soucie ndax moom dina ñibbi wala du ñibbi. Donc xalaatul woon yooyu noonu.
Dëgg la.
Donc pour vous dire que responsabilité la wane bu mat sëkk. Mais aussi jox na une leçon ñi nga xamante ni moom mooy waaw, de dignité et d'honneur ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef. Il faut ñu xam que nag, c'est-à-dire réew mi mënuñ fee nekk ñu am géopolitique. Léegi ñu ni procureur, yow yaay arbitré. Yow rôle arbitre nga war a jouer. Nga war a neutre. Mais daal yow, ñii buñ defee coup irrégulier, coup bu bokkul ci match bi, yow doo siffler penalty yi dara de. Mais ñun buñ dribblé rek, dribblé, waxuma la def coup de waaw, dribblé jàkkaarloo kaay rek nga ne hors-jeu.
Waaw.
Affaire ndalaa yooyu mooy lan?
Waa ji kaasee sànni loxo nga carton.
Nga carton rouge ko.
Man la nu mu tudd, ndala xaw ma.
Ndala, waaw. Wala ñoom bu ñu kiwee rek woo ko ne ko saay.
Waaw, kii gaañ na ma.
Mais est-ce que imaginer nga ñi ñu fi jàpp ñëpp, muy Abdou Nguer, Bachir Fofana, ñi ñu fi woo ñëpp, Pam Ngagne Ndiaye, ñëpp ñëpp laa wax, ñëpp ñi ñu fi woo ñëpp ak ñi ñu fi jàpp ñëpp. Mais réseaux sociaux yi ñooy def pression.
Mais loolu la, mais c'est vrai.
Mais seetlu ngeen lool.
Nañ ko jàpp.
Mais dinañ ko woo.
Ñu woo.
Une semaine ñu woo la.
Wallaay.
C'est-à-dire kuñ téye une semaine rek, jàppal ni yow da nga wuy.
Biñ koy bëgg a convoqué, am na koo xam dafa génn, am ko mu woo ne ko booy alhamdulilah ba dara gajaga nañ ko convoqué suba.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ay waay, ñoo bon, alhamdulilah.
Non, c'est-à-dire à un moment donné Pape Pape mos na ko fi wax, pacifier, libérer le débat public.
léegi alhamdulilah ba dara gajaga nañ ko convoqué suba.
Mu ni procureur bàyyil nit ñi wax seeni xalaat. Bu ñuy waxee ñiy jox seen morom lépp ñu teg ko ci respect. Mais mënuloo maanaam criminaliser, non ba ki nu mu tuddati.
Espace médiatique.
Espace médiatique bi nga restreindre ko. De sorte que nit ñi, ku bëgg a wax sa xalaat sax doo xam noo koy wax.
Wallaay.
Da ngay wër wërloo kay.
Da ngay wër wërloo.
Ah, j'ai obligé.
Mais bu ñu ñëw ci fond, dinañ ñëw ci fond bi peut-être, mais Doudou Wade li mu wax dafa jar convoqué Pape Dafa jar convoqué Pape Ngagne ak Doudou Wade.
Mais ñu koy enchaîner ci fond bi. Enchaîner. Mais Doudou Wade, mais nee tuuti, yow da ngay fréquenter Père Doudou Wade. Père Doudou Wade, man jot naa ko téléphone. Te ñu dugg ci fond bi. Li xew mooy ñun fii keroog wax nañ ne Pape Ngagne ñu ngi def na émission du siècle.
Rëy.
Ndax dafa dajale Abdou Nguer, Sénégal la dajale, république ak état.
Te ma sàcc wax la.
Waaw.
Xam naa Pape dina ne fu ma ko yëgee. Avant mercredi la Pape ne mercredi bii dinaa def émission du siècle.
Xoolal loolu.
Indi Doudou Wade teg, indi Père Parce que askan bi ñoo ko soxla.
Indi Père Moussa Diakhaté teg. Waaw.
Xam-xam a réer.
Ba pare xoolal xoolal xoolal.
Yow demal.
Non.
Abdou demal.
Non.
Abdou demal.
Non, bi yow Déedéet, déedéet, xam nga dama bëgg nga dem.
Man sax maa ngi. Yow sax
Déedéet, kii non, xam nga dama bëgg yow nga dem. Mooy fi ma laal, ndaxte lii ab ngeer wax de moom dina ko toj, ndax Pape dafa ñëw, Pape déjà gëj a def faram fàcce. Pape ñëw te xoolal Pape, li may wax ni tamit xam naa dina ma mere, mais xam nga Pape yaram bi dafa sutante.